Seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.
Ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbàkke moo baax, Lamin doomi Lamin ndaw boroomi xar baax. Ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbàkke moo baax, Lamin doomi Lamin ndaw boroomi xar baax. Xawaarix yamu làmboo sewal na doktoor, lu waay wopp bu taflee nga wér ba def buur. Borom baati na koy xam la jël na diiwaan, dëggoom baak taxawaayam ba doy na kiimaan. Bira ji lay hiri xaabar rijaali jàllaa, kama jaa sama daaral huloomi jàllaa. Yana baay bala noon cas di jéemaaw daam, sëriñ baani ko toogal muñal ba dem saam. Nde Seex Bamba misaalam du wëlliyu mbaam, ki ñuy sëf sëfi doomam di xëcc muy raam. Nde Seex Bamba misaalam du wëlliyu mbaam, ki ñuy sëf sëfi doomam di xëcc muy raam. Keroog bis ba mu feeñee ci daaru dunyaa, la daam xettali xeetam bi xëyri sunyaa. Kajoor ak Bawol ak Saalum ak Jolof Njaay, na ngeen jébbulu jébbal ko seeni ngannaay. Bi aw saafi kamaalin laxat taxallaa, xanaw saafi siraarin laxat taxallaa. Bu leen di ngati jéegoom njanaaw amul yoon, te sañ-sañ ba ca baayam lu cay seen yoon. Sëriñ baa ñamu nàmpal asal dañuy naaw, ndogaan baa pakk buy fel sëful fafal naaw. Niroo tax te ya mooy peer suñeel du am saaw, ku déggan li ma wax xam ni Baara day naaw. Niroo tax te yami peer suñeel du am saaw, ku déggoon li ma wax xam ni Baara day naaw.
Jërë ngeen jëf mbokki jullit yi, mbokki taalibe, tey yéen a ngi ànd seen groupe Khelcom communication ba tey fii nii ci Mbacke Kajoor, muy bis bi nga xam ne nii mooy bisu Cheikh Mouhamadul Amine Bara Mbacke bi. Ñu murid yëpp di fas di dugg di jóge ci ay gox yi fasanti ko ñëw fii ci Mbacke Kajoor di dundal bis bi Cheikh Mouhamadul Amine Bara. Tey jii ñu ñëw nekk nii buntu ko Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Sidil Mokhtar. Ñu fas yéene ànd ak ñenn ci mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi rek, laaj leen lenn rek lu ñu xam ci màggal gi ak naka lañ dundee bis bi ak naka lañ dundee màggal Mbacke Kajoor gi ci bis bi. Ñoo xam ne daal bis bi daal bis loo xam boo xam ne nii bisub Serigne Touba la, te bisub Serigne Touba bisub Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, te ñoom su xawuñ ci lenn lu dul ngërëm ak tawfeex ak mucc. Ñu fas yéenee taaxiiru noonu tuuti rek, xëcc ñenn ci mbokki jullit yi, mbokki taalibe rek, ànd ak ñoom laaj leen naka lañ gisee màggal gi ak naka lañ dundee màggal gi.
Keroog bis ba mu feeñee ci daaru dunyaa, la daam xettali xeetam bi xëyri sunyaa. Kajoor ak Bawol ak Saalum ak Jolof Njaay, na ngeen jébbulu jébbal ko seeni ngannaay.
Ñi nga xam ne nii waa ko Serigne Bara rek moo leen tax a jóg, muy Serigne Saliou Mbacke neex jamono. Serigne Saliou, ñu lay laaj leen naka nga gisee màggal gi ak naka nga dundee màggalam Mbacke Kajoor gi ci màggal gi, Serigne Saliou.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddi lisaani nawe janaani safi amaani wa sit baraay. Barki Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen waa Khelcom communication, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, di leen bëggee. Ñun nag c'est la première fois ñuy ñëw màggal si Mbàkke Kajoor, mu nekk suñu bis bu njëkk daal, waaye gis nañ fi tawféex, ndax suñ Baara ku ko xamoon xam ko ci liggéeyal Serigne Touba, jeex tàkk ci Serigne Touba. Kon bu ñu fi ñëwee fii dañuy am mbégte ak contentement di ànd ak sama gaay yu baax yi muy Touba kan di la ziar tamit bu baax a baax waa ci màggal gi.
Waaw, naka nga dundee bisu màggal gi ak naka nga gisee mbooloo mi ni ñëwee ci màggal gi di wuyu si sëñ Bara bi?
Waaw, li Serigne Touba waxoon, sama tay gu ne day gàccal sama démb rek, loolu saa su ne day feeñ daal. Moo tax affaire yi di mel nii saa su ne, luñ gën di dem rek murid gi day gën di bëri, affaire yi di gën a neex rek, nit ñi di gën a wuyu si, ndax Serigne Touba rek a fi ne. Waaw, loolu moom na ko
Ban message ngay jox mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñu ñëw ci màggal gi?
Ah, di leen ñaanal rek, parce que lu baax moom kese dafa yombatul ci aaxiru samaan bi daal. Kon nag ku dem di wuti ji lu baax, loolu li tax ñu encouragé la te di leen ñaanal li nga fiy wut sëriñ bi defal la ko daal. Macha Allah, day wax ne nii rek la, Serigne Touba amul morom daal.
Bu leen di ngati ji ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbàkke moo baax, Lamin doomi Lamin ndaw boroomi xar baax. Xawaarix yamu làmboo sewal na doktoor, lu waay wopp bu taflee nga wér ba def buur.
Taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ànd ak groupe Khelcom communication, ñi ngi fii ci Mbacke Kajoor, Ànd ak waa daayira bi nga xam ne ñooy soppee Serigne Bara ci njiital Serigne Abdoulaye Tine, basé wu fële ca Guy Mbind. Mu nekk daayira bu am solo nag boo xam ne yàgg nañoo waajal li nga xam ne moo di Mbàkke Kajoor, ñu yàgg koo def ay ati at, mu nekk lu am solo. Tey ñu fas yéene ànd ak ñoom rek ñu fàttali ñu lu bari ci daayira bi, fi ñu jot a jaar ak ni ñu yàgg a taxawoo lii di Màggalu Mbàkke Kajoor gi, ak seen mbokk yi nga xam ne yu am pëseef lañ yàgg a taxawee Màggalu Mbàkke Kajoor gi ba tey ñu nekk ci Màggal Mbàkke Kajoor 2020. Kon dañuy jox si Ablaye kàddu gi rek mu indi kàddu lenn ci daayira bi, ni mu tàmbalee ak fi mu jot a jaar yëpp ci Màggalu Mbàkke Kajoor ba ren jii nan lañ ko waajale.
Di sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax ci bis bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom yokk ñu xéewal yu baax a baax. Sant moom mënta passé sant rek. Tey daal daayira bi moom ni mu demee mi ngi nii. Wax dëgg Yàlla, gis ngeen gars yi ni ñu ko taxawee suba ba léegi ñu ngi fi, daanaka depuis semaine ba léegi sax laay wax ñu ngi fi, am passif lool. Mu mel ne daayira soppee Sëñ Bara la nga tuddee, waaye fi mu toll dafa dem ba nga xam ne dafa jaxasoo. Daayira boo xam daanaka mën naa ne dafa généralisé, ndax am na si mbokk yoo xam si ñoo nga jógee ba Daaru Marnaan, te dara ñor leen lu si liggéey Sëñ Tuubaa, ndax bari na liggéey Sëñ Tuubaa yu ñuy daje yoo xam si ñun ak ñoom ñoo fay daje. Ba tax tey ji ñu ñëw daan ne dañoo bëgg ànd ak yéen liggéey bi. Te tey biñ fi ñëwee sax wane nañ fi passé boo xam ci ku ñëw da ngay jàpp ne sax maanaam fii yàgg nañ fee ñëw. Te am na si mbokk taalibe yoo xam ci jàpp naa ne bu fekkee ne mas nañoo ñëw Mbàkke Kajoor yi, bëri bi tey lañ mas a ñëw. Kon ñoo ñu ngi leen sant bu baax a baax. Daayira bi nag moom kimtaan la, ndax Sëñ Tuubaa dafay wane boppam. Ndax daayira bi ban koy commencé, année ban ko njëkk a defee, danoo peese woon 3 kilo yàpp, dañ koo peese woon. Kon danoo bëgg xamal foofu na liggéey Sëñ Tuubaa fu waay yem yaa fi yemale sa bopp. 3 kilo yàpp lañ peese woon, di dem, di dem, di dem ba nga xam si léegi daanaka nag yi ay 200 000 lañu rey. Te gis ngeen bërëb bi, ku fi ñëw xëy na duñ tagg suñu bopp, waaye ku fi ñëw xam ne ne ñi fi nekk ñu ngi góorgóorlu. Te boo xoolee daanaka ñu si ëpp ay tuut tànk la. Te boo xoolee li nga xam si ne xel ne moom lay daayira bi di dajale di ñëw fii bis bi di ko def, buñ ci jëlee oto mu jeex, li ñu teg lépp lépp buñ ci jëlee oto mu jeex. Waaye ay bonne volonté ak liggéey Sëñ Tuubaa ñoo fi nekk jaayante ba bis bi jag. Ndax maanaam boo xoolee na buñ la ñëwoon, boo ñëwoon fan yi suñ siège ba ñuy liggéeyee, ku ñu fa romb da ñu xeeb lool, waaye boo ñëwee Mbàkke Kajoor doo ñu xeeb. Ndax boo fa ñëwee gën ngaa bari léegi ñett nit nga fay rek wala ñaar nit nga fay fekk. Waaye ñoom ñu jàpp rek te bàyyi. Ban ko commencé léegi ay ati ati at la, maanaam jëruma ci dellu si ba ñu commencé duñ doon peese yàpp. Te léegi gis ngeen ku fi ñëw daanaka mën naa ne ay nag la ñu rey, te bëgg nañ dem bay rey ay gileem, te bëgg nañ fuy bis di àggit ñu àgg fa. Loolu nag moom ni muy demee mooy leen lu tax ñu dogu ci di ko wax mooy leen suñu bakkan bi bu fekkee Yàlla dogoon ne suñu xel maa ngi fi, suñu bakkan baa ngi fi, yaakaar naa fuy daayira àgg dana fa àgg. Ndax lenn tax mu tax mu war fa àgg mooy leen man bu màggal Tuubaa jàllee beneen bis ñoruma, lii dong ma ñor, amul beneen activité li. Bu màggal Tuubaa jàllee ci bis bi laay commencé di ko waajal. Bu jàllee déwén, bu fi mu toll nii bu subaa bu ñu delloo bagage yi ma commencé waa préparé jëmale déwén.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Di nuyu waa daayira soppee Sëñ Baara, di ci jiital suñu jëwriñ Ablaye Tine, di ci teg suñu jëwriñ ju jigéen Kumba Touré. Tey dafa xaw a am ngànt moo tax ñëwul. Di ko ñaax muy gën a góorgóorlu bu baax, di soññi jigéen ñi bu baax. Olof Njaay nag nee na tegle bu jubee ka jiitu, tegle ba jiitu moo jub. Dama sama olof na dafa leeru bu baax, waaye Ablaye Tine moo ñu jiitu. Ca bam ñu jiitoo ba tey mosuñoo fa kastal. Di ñaax soxna yi nag bu baax a baax, di leen wax ni leen lii nañ ciy dox bu baax, ndaxte amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Mbirum Sëñ Bàmba la. Nañuy góorgóorlu bu baax, ndax ñun góor ñi ñoo ñu jiite, seen ginnaaw lañ topp. Lu ñu wax lañu wax, lu ñu waxul waxuñu ko. Nañu góorgóorlu ci waañi, yokk seeni pëseef, di gën a wax nag, di lancer message, di leen wax ni déguisement yi nañ koy ñaw di ko matale. Ñoom ñëpp nañuy ñaw déguisement, ndax ku mën a jënd jasneer mètre 5000 wala mètre 6000, war ngaa war a mën a jënd popeline wala val. Maa ngi sant jigéen ñi ñëpp nag, di ci jiital Kumba Touré sunu jëwriñ. Man soxna Ndey maa ngi leen di ñaax yéen ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbooloo mi ci turu jëriñ suñu Abdoulaye Tine, ndax lépp lu ñu def lu nekk rek ci kàddoom ci lañ koy def ak ci ndigalam. Ndax mbir mi ni muy doxee mooy njiit, te njiit ku ko am, am njiit lu man njiit, war nga mën a déglu ay kàddoom, bu la sant nga bu la teree nga bàyyi. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu waa daayira bi yëpp, góor a jigéen, mag ak ndaw, bàyyi ñu kenn. Ñun fii daara Sëriñ Baara lañ ko def. Ku ñëw Mbàkke Kajoor moo fa dal, booy ñëw ñu dal la, daan la jox di nga lekk, di.
Di nga añ, di nga reer, di nga naan mandi, dara du manqué. Gis nga li fi ne fii, wallaay lancim añuma soxla wuñ ci dara. Jaamu Yàlla yi, gani sëñ Baara yi, ku ñëw lekk ba rek naan mandi, boo demee boo liggéey nga sant. Tey buñ fi jógee tey lañ koy waajal jëm laa déwén. Lépp lu ñu waay lu ñu laaj doomu aadama, bis bi lañ koy def. Carte barke képp suñ ko wecc ko, am na ñoo xam boo leen koy jox dañu am lii du ma ko jël, mais wallaay la ngasim carte barke su ma ko wecc ko, su ma doxoon ba mar juróom dërëm du ma ko jënd naan ci ndox, barke Seexul Xadim ak waxtu wi. Kon li ci ëpp solo mooy lii, ñun lii rek lu ñu waay mën a dimbalee. Ku ñuy laaj nag bis sëñ Baara bee tax, mais keneen leen lu ko may duñ laaj kenn leen. Ku ñu woo téléphone Mbàkke Kajoor jub si, su ko jàllee xanaa wala nemmel ko leen lu ko may duñ la ko laajaat. Ñun lu ñu am luñ suñ bopp, suñ bopp li ñu liggéey suñ bopp, suñ bopp lañ ko, waaye lu ñu laaj ci bis sëñ Baara bi, sëñ Baara lañ ko def, ci lañ koy delloowaat. Dama bëgg ñu xam ne fii lu ñu fi laaj doomu aadama soxlawuñ ci lenn, nit ñi dañ koy lekk, ñu wax leen ko ñu lekk ko naan ko daal, loolu lañ bëgg. Lépp luñ kuñ laaj nit daal, luñ la laaj soo amee xol bay ba nga jox ko, fii lañ ko jëm si. Lu baax nag lañ ci jublu, yéene nañ ci ñëpp nag, waaye nag ku nekk sa pexe, waaye ku nekk paxam, waaye yéen nañ bu ëllëgee lu waay lu ñu am ci lu baax ñu bokk ak ñëpp. Wasalaam.
Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf. Noonu ngeen déggee kàddu yi nga xam ne Serigne Abdoulaye Tine moom mi jëwriñu daayira bi yëkkati na ko, ak Serigne Mbaye Ndiaye mi nga xam ne moom moo yor organisation bi. Ci kàddu yooyu rek la ñuy sofee suñuy kàddu, di soññ mbooleem koo xam ne bokk nga ci daayira bi, ñu gën a ànd ak pas-pas te gën a góorgóorluwaat. Comme ni ko Serigne Abdoulaye waxee rek, mbir mi jaayante la, waaye ay teg yoru ko. Mbiru Sëriñ Tuubaa nag moo demee noonu, ni mu ko waxee, amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Te yaakaar naa man mii dëkk ak ñoom ak ku fekke fa ñuy daayira di nga xam ne lii Sëriñ Tuubaa kese la, ndax toujours yokkute lañ fiy gis. Te ku nekk ku leen fekk fa ñuy daayira, boo dikkee ba ci dal bii gis li fi taxaw, buñ ne laa ña toog fële ñoom ñoo taxawal lii, boo boobaa da nga ne lii mënta nekk, waaye Sëriñ Tuubaa moom la ay mbiram demee noonu. Kon nag ab murit bu duggee ci dara na ca ànd ak pas-pas te bañ caa génn, loolu mooy jëfi murit. Waaye dugg ci mbir dem ba mu yàgg nga cay doxee lu koy sooxe wala leneen, loolu du jëfi murit. Nañ koy moyto te di ko bàyyi xel bu baax a baax, te xam ne fii moom Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Ñun dañ cee gis suñu bopp lool, moo tax dañuy am mbégte lool saa yu jubsee ñu koy ñu am ci mbégte di ko fas yéenee ànd ak ñoom. Donte liñ naan jëwrin moom bu jiitoo, bu fekkee ne sab teewaay bëriwul wala bu màggal ko jotee doo mën a bokk ca ñay baas baasee di jiitu, la nga ko mën a dimbalee mooy saw sas bu mu la ko soññ, te loo mën a jaayante nga jaayante ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbàkke moo baax, Lamin doomi Lamin ndaw boroomi xar baax, xawaarix yamu làmboo sewal na doktoor, lu waay wopp bu taflee nga wér ba def buur.
Ñëpp, waa réew mi ak waa bitim réew, jataay bii ngeen jàkkaar lool muy Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, ay rakkam, porte parole kër gi di coordonnateur Serigne Cheikh Thioro Bassirou ak Serigne Sidi Mbacké mu Serigne Abdou Aziz, nekkoo conseil territorial de la République. Ñuy njabootu Serigne Bara gépp ñi fi teew, ñii bu ñu teewee teewal nañu leen ci ndigalul nag seen xalifa Serigne Moustapha mi ngeen jàkkaar lool. Bis bii ñuy màggal ganek àdduna Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, bis bii Serigne Touba noon yéen ñi taalibe yi fi nekkoon doon sàkku lu ngeen doon wut, sant leen Yàlla, gan gi fanaan si biig andi na li ngeen bëggoon. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ganee àdduna ca Touba. Doomi Serigne Touba yi yëpp, Serigne Bara doo nga ci ganee àdduna Touba. Pàkk bu tedd bu barkeel bii nu toog nag di Mbàkke Kajoor, fi la wujjee Yàlla borom. Loolu moo taxoon Serigne Saliou Mbàkke, yàlla na ko Yàlla dolli leer, noon Serigne Bara léppam xéewal la, léppam mbégte la, léppam teraanga la. Bis bi mu fi bàyyi koo doonoon nuy misère ndax tàggoo gi nan ko suppat def ko bis bi mu nu ganesee, mooy bis bi mu ganee àdduna. Serigne Touba noonu sant leen Yàlla, li ngeen bëggoon am na. Bis boobee nag moo continuer ba tey. Kii ngeen jàkkaar lool di Serigne Moustapha moom Cheikh Sidil Muxtaar, Cheikh Sidil Muxtaar mi fi mujj a nekk xalifa Serigne Touba, juróom-ñaareelu doom bu Cheikh Modou Lamine Bara Mbacké, juróom-ñaareelu xalifa Serigne Touba, ki indi sooroor yi juróom-ñaar, ki fi toog juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer, kooku mooy Serigne Cheikh Mati Lay. Mbooloo mi, Serigne Cheikh Thioro, porte-parole, nee na nuyu na mbooloo mi fi nekk yépp ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Maa ngi yëkkati sama kàddu.
Ne mu ngi yëkkati kàddoom.
Ci ndigal bu Cheikh Mamadou Moustapha.
Ci ndigal bu bàyyi ko ci Cheikh Mamadou Moustapha.
Mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou.
Mi nga xam ni tey moom la Yàlla dogal muy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
Jiital nag ci nuyoo yi.
Muy jiital nag ci nuyoo yi.
Monsieur le ministre Samba Ndiobène Ka.
Monsieur le ministre de l'élevage Samba Ndiobène Ka.
Moom nga xam ne moo jiite délégation bi.
Moom mi nga xam ni délégation bi bàyyi ko ci président de la République moo ko jiite.
Gouverneur préfet Souleymane Niang.
Ak monsieur le gouverneur de la région de Louga ak le préfet du département de Kébémer ak sous-préfet Darou Mousti.
Moussa Ba
Moussa Ba ak adjoint Babacar Ba, ñëpp nekk Darou Mousti.
Monsieur ak ñi ci aju yëpp ci délégation bi.
Ak nag membre yi ànd ci délégation bi yëpp. Wax ji li ci ëpp lépp ay cant la.
Ngërëm.
Ak ay ngërëm.
Mu tàmbalee ci ki nga xam ne moo ko moom.
Mu ngërëm li nag ak cant yi tàmbalee ca ka nga xam ni moo ko moom.
Ndax barab bii barabam la.
Ndax lii barabama.
Lu ñu fi def moom lañ ko def.
Lu ñu fi def it moom lañ fi nekk di ko ko defal.
Muy Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Muy Cheikh Mouhamadou Mountakha, xalif général kullu murit.
Nga xam ne daan taxaw Cheikh Sidi Mokhtar.
Nga xam ne moom moo daan taxawu Cheikh Sidil Mokhtar.
Ginnaaw itam mu koy taxawu.
Gannaaw it mu koy taxawu.
Ba Sëriñ Moustapha tiitul dara.
Ba Serigne Moustapha Mbacke mii toog jaaxlewul, tiitul dara.
Ki nga xam ne mooy suñu sëriñ.
Ak ki nga xam ne nag mooy sunu sëriñ.
Muy Baye Ahmadou Makhtar.
Muy Baye Ahmadou Makhtar mais nga xam ne tey moo nekk Daaru Xuddoos.
Nga xam ne moo yilif Daaru Xudoos.
Nga xam ne moo yilif Daaru Xuddoos, yilif Guy Mbind.
Nga xam ne mi ngi ci dëkk bi.
Nga xam ne mi ngi ci dëkk bi.
Ànd ak njabootu Cheikh Moustapha.
Ànd ak njabootu Serigne Modou Moustapha mi magi Serigne Bara yëpp ñëw yendu si.
Kon ñu ngi lay sëñ baa ngi nuyu ci seen.
Kon nee na ñooñu ñëpp, monsieur le ministre, sëriñ baa ngi leen di mi ngi lay nuyu ci si turu ñooñu mu wax.
Sant yi ñuy sant nag.
Nee cant yi ñuy sant nag.
Mooy lu jëm ci màggal gi.
Mooy li jëm ci màggal gii nu nekk.
Ndax sëriñ bi dañoo boole ñun ñii ñëpp.
Ndax sëriñ bi daf noo boole nun ñii ñëpp.
Njabootu sëñ Bara gi.
Muy njabootu sëriñ Bara gi.
Ñuy ànd di taxawu màggal gi.
Nuy ànd di taxawu màggal gi.
Am ci loo xam ni.
Am ci loo xam ni.
État rek moo ko mën.
État rek moo man loolu.
Saa su ma saa jub si nag.
Saa su màggal gi ma saa jub si nag.
Dañuy ànd ak ñoom.
Dañu daan ànd ak état.
Ànd ak yéen.
Ànd ak yéen.
Xool li nga xam ne mën nañ ko suñu bopp.
Xool li nga xam ni taaliba yeeg nun mënaluñ ko suñu bopp.
Tamit warteefu état.
Ca muy warteefu état.
Ngeen jàppale ñu ci.
Ngeen jàppale nu ci.
Daanañ ko def.
Daanañu ko def.
Na mu gën a rafete.
Na mu gën a rafete.
Waaye ren.
Wante ren.
Gis nañ ci ak yokkute goo xam ne.
Gis nañu ci yokkute goo xam ni.
Ak pas-pas boo xam ni.
Ak it pas-pas boo xam ni.
Ak yéene joo xam ni.
Ak yéene joo xam ni.
Man dina dox ci diggante bi.
Man mi nga xam ni 20 at ak lu topp maa ngi koy dox ci diggante bi.
Mosuma ko cee gis.
Musuma ko cee gis.
Kon su jotaay bi amee.
Kon su jataay bi amee.
Fokk ma leeral ko Cheikh Moustapha.
Fokk ma leeral ko Serigne Cheikh Moustapha.
Xam na ko sax.
Nee xam na ko sax.
Ndax amul lu ñuy def.
Ndax amul lu ñuy def.
Te yëgu ko.
Te duñu ko rendre compte baa nu tàggu ko doog a dem.
Mbaa ñu jóge ca.
Baa nu jóge ca.
Te waxuñu ko.
Te waxuñu ko ko.
Kër gii di kër Cheikh Modou Lamine.
Nee na kër gii di kër Cheikh Modou Lamine.
Këru xam-xam la.
Këru xam-xam la.
Këru yar la.
Kërug yar la.
Këru teggin la.
Kër yi teggin la.
Ndax ku tedd ki Cheikhul Khadim.
Ndax ku tedd ki sunu yaakaar tey ëllëg Cheikhul Khadim.
Mbaa lu ko jiitu ci ay yonent.
Mbaa lu ko jiitu sax ci ay yonent.
Ku Yàlla mos a yónni.
Ku Yàlla mas a yónni.
Tabax doomu aadama rek moo tax mu yónni.
Tabax doomu aadama rek a taxoon mu yónni la.
Sëriñ Tuubaa itam.
Serigne Touba itam.
Tabax doomu aadama.
Tabax doomu aadama.
Moo nekkoon ab liggéey.
Moo nekkoon ab liggéeyam.
Mënee su koo def nag.
Mënee su ko def nag.
Te jaarewuñ ko ci xam-xam.
Te jaare woo ko ci xam-xam.
Boo ko jàngalee ba noppi.
Boo ko jàngalee ba noppi.
Nga yar ko.
Nga yar ko.
Boo ko yaree ba noppi.
Boo ko yaree ba noppi.
Nga yee ko.
Nga yee ko.
Ndax sëriñ bi ku mas di joxe.
Ndax sëriñ bi kat ku mas di joxe.
Di la joxe daara.
Di la joxe ca daara ja.
Kam lay jox.
Kam lay jox.
Dala naan.
Dala naan.
Nang ma ko jàngalal.
Nang ma ko jàngalal.
Ba mu ne ar.
Ba mu ne ar.
Mooy lu mu war a xam mu xam.
Mooy lépp lu mu war a xam mu xam ko.
Nang ma ko yeel.
Nang ma ko yeel.
Nang ma ko yaral.
Nang ma ko yaral.
Ba mu ne nër.
Ma feeñal fi Sëriñ Baara Mbàkke moo baax. Lamin doomi Lamin ndaw boroomi xar baax. Xawaarix yamu làmboo sewal na doktoor. Lu waay wopp bu taflee nga wér ba def buur. Bu leen di ngati jéegoom njanaaw amul yoon. Te sañ-sañ ba ca baayam lu cay seen yoon. Sëriñ baa ñamu nàmpal asal dañuy naaw. Ndogaan baa pakk buy fel sëful fafal naaw. Niroo tax te ya mooy peer su ñeel du am saaw. Ku déggoon li ma wax xam ni Baara day naaw. Niroo tax te yami peer su ñeel du am saaw. Ku déggoon li ma wax xam ni Baara day naaw.
Ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.